Yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si, gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo. Ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO. Nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi, da ngay fomp muy gën a rafet. Fii dong la ci Taïf Karo. Jibi Bamba mooy gérant bi. Karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk karo italien, espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60 60 wala poli 1 mètre 20 yii nga xamante ne bii pour salon la, salle de conférence wala couloir, ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn, ay carreau faïence pour cuisine wala toilette. Lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fi. Yow mi soxla ay carreau parquet, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo, andi leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la. Wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, Taïf Karo moo ci mën. Ay carreau grès salam, grès émail wala grès poli 60 60, ay pâte de verre ba ci ay plinthe, ay marche escalier wala contre marche, ay carreau espagnol 60 60, 40 40 wala 50 50. Nga mën fi fekk Jibi Bamba bii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo. Mbokk yi, nee naa la roy du nuroog pire, te ki mën ak kiy jéem bokkul. Jëlal suñu numéro téléphone, jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo. Seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk.
Ndeysaan. Cey dimanche 18 février, ñu ànd ceeg petit promoteur, diggante Siteu bu Ngor, Naaru Sokaas, ndeysaan, ak ay xale yoo xamante ni ay ndaanaan lañu. Bu ñu bëree day neex, bu ñu feccee day neex. Bokk na ci xale bii tey, Siteu bu Ngor, mu war a jàkkaarloog Naaru Sokaas nga xamante ni mag la, waaye bàyyiwul benn gone ak boppam, bàyyiwul benn xale ak yàlla, day jëflanteeg yow ba bu baax. Kooku mooy Naaru Sokaas, borom fecc yu neex yi. Mbokk yi, loolu dimanche bi ñu jëm la. Tey nag ñu ngi Ngor ci open press Siteu bu Ngor. Ndeysaan, mu dugg si bu am solo. Mu ngi noonu di def boxe, di dóor ay gauche droite, ay uppercut yu baax. Ndeysaan, Siteu bu Ngor a ngi noonu. Dem Maroc, dem wuti doole, waajal bu baax. Ndeysaan, jëlal loolu.
Ngi noonu. Cey Siteu bu Ngor. Ndeysaan. Dafa mel ni Ada Fass dafa ñëw ci open press bi. Gonek Ndakaaru gaa ngi noonu lay. Ndeysaan, Ada Fass a ngi noonu. Hey Ada Fass. Ndeysaan, xale baa ngi noonu daw di wër. Nee na jug leen. Ndeysaan, Ada Fass a ngi noonu. Cey Ada Fass. Ndeysaan, yóbbu ko. Yóbbu ko Ada ngi. Ndeysaan, ndaanaan baa ngi noonu. Bërekat baa ngi noonu. Kii la xale yi bëgg, Ada Fass a ngi noonu, yóbbu ko day dem. Waaw waaw. Cey Ada Fass. Ndeysaan, xale yi nee na léegi du dul Ada Fass, Ada Ndakaaru la. Ñu naan ko kii mooy Ada.
État de forme.
État bi yokku na.
Ah, mais Ada, affinité bi nga am ak yenn mbër, parce que gis nañ sa diggante ki nga xamante ni mooy lii Siteu bu Ngor, gis nañ sa diggante ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé, gis nga ànd ak ñenn ñi.
Waaw, Pokola Baye Fall la, sama waay la, Siteu sama rakk la, sama rakk la quoi moom. Mais Pokola sama waay la, sama gaan la, sama lépp la. Noonu la demee.
Muy waaj bis bu am solo nag.
Waaw, lépp jaam ak salaam.
Mais am na ñoo xamante ni ñu commencé di génn def ay sorties naan ay ah Pokola da daw làq, da dem proto si ginnaaw Ada, ndax bis bu jëm nii ñi naan Ada ba da proto si ginnaaw Ada.
Loolu amul, ñu ay Baye Fall lañ, ay taalibe lañ, laamu boole ñu, Sëriñ Bamba moo ñu boole, kon day rafet rek.
Pokola Baldé.
Noonu la demee. Taalibe la, barke Sëñ Fall, ñun ay Baye Fall lañ Fall. Mooy loolu, làmb dañ si nekk nii rek pour teral ci waa waajur ak leneen ak leneen. Ay Baye Fall lañ quoi, waaye taalibe lañ. Noonu la demee.
Ada Fass tey nag di bisu Saint-Valentin, Ada Fass.
Waaw.
Tey bisu Saint-Valentin.
Waaye lamb nga.
Xanaa ah kon ñëpp ah.
Waaw, Waay waay.
Mais Ada, mais ku xool Ada xam ne Ada commencé na kontaan. Xoolal kanam Ada bi, Ada bi kenn mënu ñoo nax.
Ada, waxal si Saint-Valentin bi ñaar.
Ada commencé na kontaan. Ada, loo bëgg woon sa diggante kuy?
Waay bàyyi ma waay. Waaw, après nañ déggoo téléphone waaw.
Yaa nga baax.
Waaw,